Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Shubbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci jàngale iman, islam, ihsaan, jàngale nan la ñuy gëmee suñu borom subhaanahu wa taala, ak itam nan la ñuy jëfee ay ndigalam, ak it nan lañ koy sellale ba lépp luñ ci jëf rek jëmmam rek tax. Ñu toll ci bind bi nga xam ne incha allahu ci la ñuy jeexale li aju ci wàllu gëm yàlla, wàllu iman. Ñu ngi koy jeexale ci bunt bi ñu toll tey, muy li aju ci gëm yàlla ak malaayika yi ak bis pénc ak dogal ak téere yi. Mu ne wa lafsu laa ilaha illa allahu, baatub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Nekk gi mu nekk aw bayit nag moo tax du andi muhammadu rasulullah, ndax kon bayit wi du peesewu. Moo tax mu wax rek muhammadu muhammad ar rasulu mooy ndaw la, min mawlaahu tukkee ci boroomam. Waaye wax ji lim bëgg a wax mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Nee laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah day yajmau dana boole jumlata zil maani, mboolem maana yooyu, mboolem liñ doon jàngale ci gëm yàlla ak gëm malaayika yeeg gëm téere yeeg bis bu mujj baag yonente yeeg dogal yeeg lépp rek. Ñu ne baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ëmb na maana yooyu yëpp. Lisaa ngir lii sax tax na badaa ba feeñ na, badaa feeñ na alaamatul imaan di màndargam ngëm. Ne loolu sax tax na ba moom lañ def màndargam ngëm, nga xam ne soo jikkee ngir tuub dugg ci lislaam, baat yooyu lañ lay wax loo bëgg nga wax ko tamit dëgg ci yow, ndax soo ko waxee rek léegi ëmb na mboolem la war a gëm ci lislaam. Te boo duggee ci lislaam it loo gën a xóotal sa xam-xam jamono bu nekk da nga fekk doo ci xam lenn lu génn laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Sëriñ Tuubaa nag wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Fala tuaadu mooy bu leen noonoo man kenn koo xam ne raaytum gis ngeen faahu gémmiñam yuxriju muy génnee baatub laa ilaha illa allah. Bu leen noonoo kenn kenn koo xam ne mi ngi wax laa ilaha illallah. Kon mooy képp koo xam ne ab jullit la bu mu nekk seen noon, waaye seen mbokk la te itam seen xarit la war a doon. Ku ngeen war a dimbalanteel lay doon ci mbaax ak ragal yàlla. Alquran nee na innamal mu'minuuna ixwa. Kon jullit jullitay mbokkam. Kon képp kuy génnee ci gémmiñam baatub laa ilaha illallah rek wërta nekk sa noonu. Is ngir lay sa fil adkaari dédd nekk ci zikkar yi sax maa lenn loo xam ne saawaahu yemoon ak moom. Te nee na kat baatub laa ilaha illallah dara dara rek melut ne moom ci mboolem azkaar yi ñuy def, mboolem tur yàlla yi ngay tudd lenn rek melu ci ne laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy li nga xam ne léppum mi ngi ci biiram, lépp a ngi ci biiram. Mboolem tur yàlla way zikkar rek ci biir laa ilaha illallah la tojee, mënees na ko ciy génnewaat. Waaw, maanaam ci maxnay laa ilaha illallah rek la bokk. Waaw, bépp tur yàlla boo jël rek daa bokk ci maanaay laa ilaha illallah. Nga xam ne buñ doon tekki laa ilaha illallah dañuy jot tur woowu, dañuy egg ci tur woowu toj ko. Nga xam ne kon mooy dafa ëmb lépp rek, dafa ëmb lépp rek. Moo tax mu ne is ngir laysa fil adkaari déet muy nekk ci zikkar yi maa lenn loo xam ne saawaahu tolloo na ak moom, mooy dara melul ne moom xataan ci lu dog. Kama rawaahu ndik mu ko nettalee man ka nga xam ne rawaahu solo na ko, wala nga ne kama rawaahu ndik mu ko solo man ka nga xam ne rawaahu nettali na ko. Loo ci wax rek mooy noonu lañ ko jëlee ci borom xam-xam yi tamit lu wér. Is ngir al uluhiyatu li ñuy wax uluhiya ci boppam mooy li muy bëgg a wax, jëmmi uluhiya lay bëgg a tekki, mooy ak yàlla. Lan mooy ak yàlla? Maanaam lan moo daje ci yàlla ba tax yàlla nekk yàlla, loolu lay leeral. Loolu nag bu ko leeralee da nga fekk muy loo xam ne daa nekkul ci kenn ku dul yàlla. Looloo tax yàlla rek di yàlla ba kenn du yàlla ku dul moom. Waaye fi mu ne li muy bëgg wax ni boo ko fekkoon ci kaneen it kooko daal doon yàlla, waaye nag daa nekkul ci kenn ku dul yàlla, doo ko fekk ci kenn ku dul yàlla. Loolu mooy lan? Mooy yastaxniya bu doyloo an kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom, ba noppi moo xunil agniya dikki doylul way doylu ñi, ma xafti xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajowoog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom. Yàlla màgg na milkan ci moomeel, xifnaahu nañu ko ragal.
Nee na ak uluhi ci boppam ak Yàlla mooy koo xam ne da ngay wax ne soxlaalut kenn lenn, soxlaalut kenn lenn, te ku dul moom soxlaal nga ko. Ñaari xaaj yooyu la. Xaaj bu njëkk bi mooy koo xam ne bëggul ci kenn lenn, dimbandikoowul lenn, waaye nag boole ci di koo xam ne ku dul moom rek soxlaal nga ko. Kooku nag suñu borom képp moo mel noonu. Yàlla rek mooy ki nga xam ne aajowul ci dara lenn, te ku dul Yàlla rek aajowoo nga Yàlla, mënoo ñàkk Yàlla. Loolu moo tax Yàlla rek di Yàlla. Moo tax mu gën koo leeral daal ne tafsiru laa ilaha illallah, pirim laa ilaha illallah mooy nga wax ne laa zaaxinan déet jenn aji doylu an kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom illal illahu nara Yàlla. Amul kenn koo xam ne mën ngaa wax ni soxlaalut kenn lenn lenn ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy kooku. Yàlla rek mooy ki nga xam ne soxlaalut kenn lenn lenn. Alwaaxidu mooy kenn ki, alqahaaru mooy ki not ñëpp. Waaxidul qahaar mooy kenn rek ku not ñëpp, kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala, wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi. Alqaadiru mooy ki am kàttan ci lépp nga xam ne tëlewul lenn. Alfaalu mooy ki nga xam ne mooy jëf maa lépp loo xam ne yaxtaaru dana ko tànn, mooy ki nga xam ne lépp lu mu bëgg a def rek mën na koo def te du dimbandikoo kenn wala lenn. Kon laa ilaha illa bii muy firi itam benn xaaj bi rek la waxul, muy laa zaqinan an kulli ma siwaahu illa al ilahu, mooy amul kenn koo xam ne dañuy wax ne soxlaalut kenn lenn ku dul Yàlla. Yàlla képp mooy ki nga xam ne soxlaalut kenn lenn. Mu des beneen xaaj bi ñu des te mooy xaaju wax ne boole na ca nag ku dul moom rek soxlaal nga ko, ku dul moom rek mënoo koo ñàkk. Mooy walam yëkkul nekkut man kenn koo xam ne dañuy wax ne kullu xayrihi képp ku dul moom rek iftaqara aajo wana ilayhi jëm ci moom illa allahu ku dul Yàlla. Ba tey kooku Yàlla dong la. Koo xam ne dañ naan ma nga nee de waaye ku dul moom rek am nga ci moom aajo, kooku kenn dong lañ koy wax ci moom muy Yàlla. Yàlla dong lañ naan mi ngi nii de waaye ku dul moom rek mënoo koo ñàkk, ku dul moom rek am nga ci moom aajo. Loolu mooy xaaju ñaareel bi. Xaaj bu njëkk bi mooy nekk gi mu nekk di koo xam ne soxlaalul kenn lenn. Xaaj ñaareel bi mooy nekk gi mu nekk di koo xam ne ku dul moom rek soxlaal nga ko, mënoo koo ñàkk. Loolu mooy firim laa ilaha illallahu, mooy looloo tax Yàlla dong di Yàlla ba kenn di Yàlla ku dul moom, ndax loolu doo ko fekk ci kenn. Koo gis am na ñoo xam ne xamuñ ne sax am nga bay am ci yow aajo, waxuma ñu am ci yow aajo waaye sax am ci kaw suuf sax xamuñ ko, yëguñ ko, yëguñ ne am nga sax bay am ci yow yitte. Waaw, te itam koo gis rek munta ñàkk ñëpp dem. Koo gis fi mu ne nii, waxuma muy ñàkk Yàlla de, naan Yàlla demal ma dem, waaye nit ñi sax mënu leen a ñàkk. Waaw, nit koo gis sax fi ne munta ñàkk nit ñi, nit ñi dong bu leen ñàkkee du dem. Waaw, ndax faw li nga soxla ci àdduna ay doomu aadama ko fi def ne yow. Waaw, moo tax Yàlla dong Yàlla. Yàlla mi nga xam ne xaaliqul bashar moo bind mbindeef yépp. La ci topp mooy suma Muhammadu Rasulullah, wax da xaajub laa ilaha illallah moo wax Muhammadu Rasulullah. Mu ne Muhammadu Rasulullah nag alay daan ne alayhi Yàlla nekk ci moom aska salawatillahi ngën ngaa selli terale Yàlla. Ndax sëriñ bi day def yonente bi moom fu mu ko tudde rek dana def salaatu door a jàll ak lu mu xat-xat. Mu ne Muhammadu Rasulullah nag dangay wax ne moom xat daxala tàbbi na al imaanu gëm fii ci moom bi rusuli ci mboolem yonente yi wal anbiya ak anbiya yi wal malaayika ak malaayika yi ar rusuli ña di ndaw yi suñ borom. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne da ngay wax ne gëm ko rek boo ko defee tàbbi na ci biir gëm gi nga ko gëm, gëmaale mboolem yonente yi ci des yëpp. Gëm yonente bi ci ngay gëmaale mboolem yonente yi ci des yëpp, ndax moo lay wax ne yonente yooyu yëpp maa ngi ñoom ñoo bokk kenn ku ñu yónni muy suñ borom subhaanahu wa taala. Waaw, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nga xam ne wax farq mun fee am nii. Kon gëm yonente bi rek day tàbbi ci biiram nga gëmaale mboolem yonente yëpp ak anbiyaaw yëpp ak malaayika yi, ndax malaayika yi itam moo ñu koy xibaar, andil ñu ko ci alquran, wax ñu ci ñoom ay wax ñu war koo gëm. Daane wa hakaza ndaka noonu sax alkutubu téere yi, ba ci sax téere yi sax day duggaale ci biir bi nga gëmee Muhammad Rasulullah, ndax moo ñu indil alquran ba noppi xibaar ñi tam ne Yàlla kat andiwutoon lii rek, andiwoon na yeneen téere nga xam ne yooyu yëpp tam dañ koy gëm. Wal yow ba ci bis bu mujj ba sax nee na daxala tàbbi na fii ci biir boo gëmee Muhammad Rasulullah.
Nee na même boo gëmee ne yonente bi suñu borom ko yónni sax, day duggaale ci biir sa gëm yowmal xiyaam, muy bis bu mujj ba, ndax moo ñu ko xibaar. Wa maa ak la nga xam ne ishtamala làmboona alayhi ci moom aydan ba tey, ak mboolem li nga xam ne yowmal xiyaam làmboona ko rek, dañ koy gëmaale ci biir boo gëmee Muhammad Rasulullah. Daa ne wa daxal tàbbi na sax fii ci loolu aydan ba tey al imaanu gëm bil qadari, bi qadaril qadiri, ci dogalub aji dogal ji. Nee na gëmub dogal sax dugg na ci biir boo gëmee Muhammad Rasulullah, ndax loolu lépp moom la koy xibaar, te bépp xibaar ba mu la jox da nga ko war a gëm, da nga ko war a jàpp. Wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yaa shubbaan, yow waxambaane wi.